Mais bu ci dugal sa bopp quoi, waxal rek. Ba pare comme polémique bu bëgg a dem ci ñi nga xam ni foofu du waxtaan wi. Xoola waxtaan wi, ma wax la dara, su yàggee fi waxtaan wi jëm ak fi muy paree dem nii ak fi waxtaan wi nekk nekkul benn. Waxtaan bi dafa am benn groupe boo xam ni ñoom ñoo indi waxtaan wi. Yaa ngi dégg? Groupe boobu nag ci lañ nekk di ko lijjanti. Ku ci bëgg a boole sa bopp mun nga ko ci boole, kuy xaar ñu boole la ci tamit xaaral ñu boole la ci. Mais nga noppi ba groupe boobu di groupe boobu ñi ciy boole boolewuñ la ci, moo gën a jaadu nga jóg di ci boole sa bopp. Lii laa lay wax.
Am na solo, am na solo.
Du dégg.
Gis nañu aussi tamit ki nga xam ne mooy Adji Mass dem na def ji test.
Non, man du ma wax ci kooku.
Waaw, mais dañuy wax en général parce que xam naa peut-être doo wax ci moom, mais tamit moom am na pleinement le droit dem def ji test parce que li mu def noonu setal na boppam, setal deram ba de telle sorte que day gën a mun a imprégné wu ci société. Mais li nga xam ne moo jeexal Sénégal, moo jaaxal Sénégalais yu bëri, Adji Mass dafa commencé, dafa def ay post statut ne ki nga xam ne mooy Zo Baldé lan moo ko ci boole, il est innocent, innocenté na ko. Xaw ma nag lan la si ak Zo Baldé ba mu jaral ko mu wax loolu. Mais aussi tamit ban jàngat nga def ci ñi nga xam ne daanaka convoqué nañ leen, mais ba léegi am na ñoo xam ne gëmuñu li tax ñu boole ci ñii, parce que ñii jàpp nañ ne laale wuñ ci wala sax amuñu jàngoro gi nga xam ne mooy sida.
Xam nga man boo ma laajee si Zo Balde, Zo Balde.
Waaw.
Dinaa ci wax quoi.
Waaw, Zo Baldé.
Am na ñoo xam ne du ma wax si ñoom.
Waaw, léegi grave.
Waaw, léegi kaay ma wax la.
Waaw, léegi dama lay Non, dama lay dimbale.
Léegi kaay ma dolli la. Waaw.
Waaw, léegi dañu génn cadre ab Adji Mass.
Waaw.
Adji Mass.
Non, man doo ma dimbale de. Fii wax bu tegee dama ciy wax.
Waaw, léegi.
Wax ma si Zo rek ma wax la li ma lay Comme ça, waaw.
Waaw, léegi dama lay dimbale ci cadre Adji Mass. Adji Mass waxatuñ ci ay cadre Adji Mass.
Waaw.
Zo Baldé mi nga xam ne dañ ko naan feebar bi, jàngoro gi dalu ko, wala am na ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne am na feebar bi.
Waaw. Waaw.
Ban jàngat nga ci def?
Léegi ma wax la benn affaire.
Waaw.
Am na lu may dégg ci affaire yi.
Waaw.
Ñii di calli calli, bu ñu déggoon loolu dinañ lem seen genn ba mu sew ñu toog ci. Xam ni call call ji ñuy def nii mënut a tee yoon def li muy def.
Waaw, yoon de moom ñëpp la fi nekk.
Gis nga ñii dañuy calli calli nii pour jéem a giryeel affaire yi, xaw ma giryeel seen bopp wala giryeel ñii nelaw. Comprendre nga ni mu la wax? Dama ni yoon nelawul laa wax. Ba pare ma wax la dara, am na ci kenn ci góor jigéen yi, turam la ñuy gën a tudd, mais am na ci keneen ko xam ni dégg naa ba mu demee taxaw, xam nga lan la wax? Dafa ne moom affaire yi demoon na ba munu koo muñ, da daan gis taalibe buy yalwaan sax.
Non, mais tuddal tur bi.
Waa, xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Internet yi xam nañ waxal ba Pape Cheikh Diallo, turu Pape Cheikh Diallo moo nëbbu turu Djiby Dramé.
Non, xaaral ma ñëw. Waaw, mais
Djiby Dramé moom moo wax li gën a garaaw li nga xam ne sax Pape Cheikh Diallo.
Waaw, nee nañ.
Waaw.
Nee na demoon na ba moom dootu ko tey, da daan gis taalibe buy yalwaan sax.
Waaw.
Mu lay man-manee pour nga tëdde ko.
Waaw.
Boo yooyu yëpp anañu?
Taalibe yi dañuy réer.
Léegi boo yooyu anañu? Waxal ñii bëgg a ñëw fii di call calli nii, gis nga ñii, xam nga loolu la leen xamal, ñun ñoo nekk ci danger quoi. Wax naa la ne la képp ku bokk ci groupe bu góor jigéen yi, chaque jour maas ma ne la ñoom amul lu leen di déranger ci affaire bi. Gis nga ñi def musiba gi maas ak ñi leen di défendre amuñu lu leen di déranger.
C'est grave.
Maas ñii liñ doon def, biñ ko doon def, xam nañ ni ñi ngi ko doon def.
Ngay sànq doomu aadama ni.
Am na wala amut?
Ngay yàqal doomu aadama ni.
Du dëgg.
Doomu aadama nekk ci
Ba pare dégg naa ci am ñu xam ni ci góor jigéen yi, ñenn ñooñu ngay wax ci jigéen ñi, bu ñu musaan jënd sër sax, góor jigéen yooyu ñoo leen daan wax ban fer lañ ciy teg ak ban cuuraay lañ ciy taal.
Allahu akbar, Jimbori foo loolu de.
Boo ma déglu.
Non, Jimbori li ngay wax dafa grave.
Danga may déglu, nga bëgg a wëlbatikuwaat yow ñooñu di la wax li nga war a def yow en tant que ngay jigéen. Ñooñu buñ leen diiñee borom ñaari tur te ñu gën laa maîtriser jigéen, nga ñëw si ñun, kan ngay sëlëm yow?
Peut-être coloré, peut-être ànd.
Non, xaaral ma, non, xoola ma wax la dara. Góor jigéen yooyu ñuy défendre maas bi ñuy def seenu ngóor jigéen, seen yaay ngi fi woon ñu xam ko, seeni doom a ngi woon fi maas ñoom ñu xam ko, seeni mbokk ngi fi woon ñoom ñu xam ko. Xooluñu loolu. Tey yow yaa ñu bëgg a wan loolu, yow yaa ñu koy wan. Waxal, am na wax yoo xam ni jarul sax di déglu. Way, gis nga li réer la ñuy lijjanti, yoo ñooñu noonu ci nekk, yaa ngi dégg?
Waaw.
Kenn lijjantiwu leen, dañuy xaar yoon mu dox tracéem ba yegg si seen kaw.
Ok.
Ay diw bokk na ci. Tey yoon ku mu xool ba seppaliku ñëw ni ko nit ci loxo maas yóbbu ko. Yow yaa ko ci génnee yow.
Ah, mënoo ko si génne de.
Waxal.
Te mënoo ko seetal.
Ba pare la fait que nga ne diw xamul dara, kon yoon moom lan la fi def? Xoola yoon fekk ñu benn jimbóor bu bari wax rek teg ko fa. Ñooñu dañoo jàng seeni droit, yaa ngi dégg, jàng problème mu nit, xam ni ñuy doxalee, ñu jël leen fa teg leen di leen fay, parce que gisal l'an 2000 xee ba léegi ñun mënuñoo génne lii yoon génne.
Déedéet, mënul nekk sax.
Gis nga li yoon génnee, ñoom tegal ñu ko nii, ñun ñëpp kirisu bopp la ñu def.
Waaw.
Kon ñooñu yow yaa leen gën a aay.
Déedéet.
Ñoom ñu génnee feebar bi teg ko, yow nga naan génnee nañu feebar bi teg ko, waaye feebar bi am na lu ciy lii ak lu ciy laa. Xoola lii génn na ba pare. Kon ñi ko génne xamal la lañ leen.